Salaamaaleykum, salaamaaleykum gars yi, na ngeen def ak coono? Naka talax-lax réew mi, rakkam rakkam jeeg rukum rukum ji, lay lay Baye Sonko ji, na ngeen def waay, am ngeen jàmm? Ma ne curux curuxi Baye Sonko ji fu mu toll ak talax-lax réew mi? Sénégal a ngi rukuj puuj. Nous sommes en train de faire la mise en jour de ce pays ci fair play. Coow du jib, bal du tàkk. Nii la état di doxe, am réew nii lañ koy yore. Maanaam di nga régler sa problème, doo rey, doo faat, non, ci fair play, fair play. Dama ne borom kànjaa mën a suluxu, am ngeen jàmm, teg leen foofu seen loxo. Léegi nag man xëri sëtub Kocc bi, dama gis benn actualité boo xam ni yàgg na waxuma ci, wax dëgg Yàlla, ndax Seydina Ousmane Sonko doon na nit koo xam ne Afrique ñi ngi inspiré woo ci moom, surtout Cameroun. Kon gars yi, bu ngeen gisee ma duut baaraam Cameroun, c'est parce que ñoom créé nañ seen beneen parti boo xam ne ñi ngi ko inspiré woo ci Pastef bu Sénégal. Voilà. Kon gars yi, ba tax na ñoom am nañu leader boo xam ni xamuma ba xam mel na ni Baye Ousmane, xamuma ba xam ñime na, parce que nag boo bëggee dégg dëgg, pom du new. Ousmane Sonko li mu am, ku ko bëgg a am da ngay ñime ay ŋaam, maanaam kaso ba. Dëggu tey jubal tey wax dëgg ci wajaa iran ak wa baatiman, ku corriger yaa xam. Ba tax na waa Cameroun, wax dëgg Yàlla, pare nañu, am nañu njiit loo xam ni du ma ni ni Ousmane Sonko la mel, waaye nag wax dëgg Yàlla ñoom ñi ngi inspiré wu ci Ousmane Sonko. Ousmane Sonko mooy seen référence, ci moom la ñu référencé wu ak population bi ak ñi nga xam ne ñooy chroniqueurs yi nga xam ne ñoo nekkoon ci ginnaaw Ousmane Sonko, wax dëgg Yàlla di protéger seen parti, di protéger seen projet. Kon gars yi, ba tax na dafa am ay influenceurs sénégalais yoo xam ni ay tiktokeur ak ñenn ci doomi réew mi yoo xam ni wax dëgg Yàlla ñi ngi faral di def ay vidéo di maanaam encourager ñi nga xam ne ñooy camerounais yi ci seen projet boobu ñu nekk, muy Pastef bu Cameroun. Noonu laa leen ko mën a waxee. Tur yi am na différence, mais na ma koy tudde man xëri mooy Pastef bu Cameroun. Voilà, Pastef bu Cameroun. Am na ay chroniqueurs sénégalais yoo xam ni wala ay tiktokers yoo xam ni ñi ngi def ay vidéo di féliciter ñi nga xam ne ñooy Pastef bu Cameroun, di leen wax combat bi ni ñu koy porter, di leen wax ni ñuy doxee ak ni ñuy def nangam sangam. Bref gars yi, bu ngeen gisee ma ñëw foofu, c'est parce que parfois doomu aadama def loo xam ni day yaakaar ne moom ci boppam li muy def logique la, day yaakaar ne moom ci boppam li muy def daf ci am droit. Am na ci loo xam ni ñun sénégalais yi am nañ ci droit ci sunum réew, mais am na ci loo xamante ni ci biti amuñu ci droit. Parce que benn exemple laa leen bëgg a jox. Tey jii bu ma jóge woon fii tey di dem Cameroun, foo jaar ma yor sama carte d'identité nationale. Mënuma dem Cameroun te yoruma sama carte d'identité nationale fii bu Sénégal wala carte d'identité CEDEAO. Gars yi, maanaam réew yi, wax dëgg Yàlla, ñun ñëpp ay africain lañ, mais am na loo xam ni maanaam moo ñu boole, mais nag am na foo xam ne buñ fa yeggee ku ci nekk fa ngay yem sa morom. Gars yi, kon bu ngeen déggee juste ma bëgg a indi ay leeral ci côté boobu, c'est parce que yenn sénégalais, yenn tiktokers yi, yenn chroniqueurs yi ñi ngi def ay vidéo ci Cameroun. Def ay vidéo nag, bu ngeen ko déggee may wax, c'est parce que du vidéo yépp moo am danger. Parce que tey jii def vidéo ci thème actualité ak Cameroun, waxtaan ak Camerounais yi wala la fa xew ma wax ci, traité ko, joxe information yi, loolu yoon bañu ko. Loolu moom ku ne am nga ci droit, ku ne am nga ci sañ-sañ, ndax àdduna moo am démocratie. Mais nag à propos de combat bi nga xam ni waa Cameroun ñoom moom la ñu amee ci maanaam pouvoir ba fa nekk, ndax waaja fa nekk moom it wax dëgg Yàlla daanaka at yi Bassirou Diomaye Faye am moom la am ci pouvoir ba. Voilà, 44 ans wala lu ci wala lu ko ëpp wala mu teg wala lu yées benn at. Kon gars yi, ñun tiktokers yi nga xam ne ñoo nekk Sénégal amuñu benn droit, amuñu benn droit di def ay vidéo, maanaam di expliquer Camerounais yi ni combat bi nii ngeen di def, nii ngeen di def, nii ngeen di def, nii ngeen di def. Parce que seetaan naa ci benn vidéo boo xamante ni dama leen koy tegal, sama xarit la, sama mbokku tiktokeur, mais xëy na dafa xamul moo tax ñu def vidéo bi. Gars yi, seetaan leen vidéo bi, ma ñëwaat indi ci ay leeral.
Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'heure que vous nous suivez.
Waaw oui.
On est là aujourd'hui pour parler avec les Camerounais.
Waaw.
Les Camerounais.
Oui.
À travers ce mouvement-là qui vient de se naître au nom du PACTEF.
De Cameroun.
Tout le monde sait que vous avez inspiré sur PASTEF.
Et vous savez très bien, vous nous avez longtemps suivis et vous avez vu comment on s'est battu, comment on s'est sacrifié avec le don de soi que notre leader président Ousmane Sonko nous a inspiré. Donc on vous encourage, on vous sollicite.
Ah oui. Dëgg la.
Foncez, mes frères, foncez.
Accéléré.
Parce qu'il faut que l'Afrique change. Il est temps que l'Afrique change. Mon frère, Kairé, qu'est-ce que tu vas ajouter?
Bonjour. Pastef de Cameroun. Pastef de Cameroun, je parle avec vous. Il faut la diaspora de Cameroun va vous donner les moyens, comme nous. Nous ici, c'est la diaspora de Sénégal qui gagne le combat. C'est nous nag qui descend dans le combat.
Gars yi, foofu la yemale vidéo bi. Am na ci loo xamante ni sax du ma nangu mu jàll man sama chaîne YouTube. Gis ngeen, dafa am loo xamante ni yoon nangu na ko, mais am na loo xamante ni yoon nanguwu ko, parce que mënoo nekk sa réew fii di def ay vidéo di encourager ay doomu aadama yoo xamante ni da nga leen a encourager ci focus. Xam ngeen focus dafa am ay risques, focus dafa metti, focus dafa am ay danger particulier yu nekk ci biir focus. Kon loolu ñun sénégalais yi buñ dee def ay vidéo di joxe ay code wala ñuy wax Camerounais comment faire, nan la ñuy wàcce sur le terrain, nan la ñuy paree, nan la ñuy, ah mais gars yi, c'est très dangereux. Ñu bàyyi ci xel, mën naa déclarer guerre, parce que loolu kenn du ko def. Lii mooy la terrorisme nag. Bu ngeen déggee terroriste, lii mooy terroriste. Exemple, xëy na du ngeen ay terroriste nag, mais maanaam ni ngeen ko defee nii mooy terroriste. Yoon bañul kenn del actualité Cameroun nga def ci vidéo sensibiliser ay nit, loolu yoon nangu na ko. Mais nag yéen a ma gën a xam ne focus dafa ànd ak combat, focus dafa ànd ak ñime, focus lu ne xaj na ci. Kon benn instant bu ngeen dee def ay vidéo di wax yenn yi fële ca Cameroun en tant que sénégalais te ne fii ci réew mi, c'est très dangereux, mën na déclarer guerre, mën na déclencher guerre. Gars yi, ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Liy duuf ci nag bi lépp nag xajul ci cin li. Kon yéen ñi nga xamante ne yéen ay tiktokeur, youtubeur, kenn bañul kenn def vidéo ci pays bu la neex. Man mi bu ma neexee def vidéo léegi ci Chine, actualité ba fa am wax ci. Waaye nag nii la ñuy xeexee, nii la ñuy focusé, nii la ñuy defee nangam ak nangam, loolu dañ ko interdit. Bokk na ci li nga xamante ne ay acte terroriste la, kon dañ koy tere. Kon gars yi, ngeen bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Benn doomu Sénégal amul droit di def vidéo naan xale yi Cameroun wala waa Cameroun nii la ñuy xeexee, nii la ñuy def, nii la ñuy def, nii la ñuy def. Loolu c'est interdit. Kenn bañul nag information am Cameroun, sénégalais bi def vidéo bi publier ko sur le net, wax ci xalaatam, loolu kenn bañu ko. Waaye nag nii la ñuy xeexee, nii la ñuy xeexee, nii la ñuy xeexee, non non. Ndax li may faral di wax saa su ne, lakkum parti kum wala ya parti, lakkum parti kum wala ya parti, ñu ngi ak seeni bët di xool. Ñoom Camerounais yi dañoo suivre ba ñu yegg si fii ñu yegg si, dañoo suivre ba ñu am li ñu am tey. Xam nañ yoon wi, xam nañ ni ñuy defee. Mais li yoon di bañ te di ko tere mooy xëri toog def vidéo am naan Camerounais yi sortee, nii la ñuy def, nii la ñuy def, nii la ñuy def, ku ragal dee doo fa gis, ku ragal naan, ku ragal nangam, c'est interdit. Mën naa indi guerre. Ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax. Bref gars yi, foofu laa yemale yëf yi. Mën a xëri setub kocc bi, mën naa kànja, mën naa maafe. Parfois day jar ñu waxtaane réew mi, parce que nee naa leen ba tàyyi réew mi dañu ko bokk, te ab nen bu ko ñëpp bokkee du nangu kenn omelette ko. Nanu koy maynees nay niin non nay niin ci wa jairan ak wa baati man. Ba tax na gars yi, damay ñëw ci ki nga xamante ne mooy sunu baay nag, Xaadim Sàmb. Baay Xaadim Sàmb mi nga xam ni moom wax dëgg Yàlla moom griot la, moom griot la, ku ma neex la nag, ndax kenn du ko dugal. Man Baye Xaadim ku ma neex la, kenn du ko dugal. Gars yi, dama bëgg tey ñu waxtaan ak Baye Xaadim Sàmb. Na nga def ak coono Baye, am nga jàmm mbaa kenn yabu la? Naka tarax la xi réew mi Baye booy rokkum rokkum jeeg rakkam rakkam ji jayi jayi Baye Sonko ji ak Baye Jomaay. Yow de wax dëgg Yàlla magum nga. Dama ni réew mi moom boo bëggee dégg-dëgg, ah namu ca jàbbu ca ku la ci ba wax nga jël. Dama ni mbir nga ci réew mi Baye booy. Waaye nag wax dëgg Yàlla Baye booy, damaa bëggoon ñu waxtaan, ndax yow da ngaa fekke démb fekke tey.
Fekk mbojjay tax xam ni dugub ji tollu.
Dégg ngeen lool de, nee na leen fekke mbojja tax xam ni dugub ji toll, waaye ka koy tayit umpalewu ko de.
Kenn ku ne yaa xam ni ngay toje sa bopp ji rax, kenn ku ne fa nga jëm yaa xool la ngay wax ba yegg fa.
Moom li moo tax mu neex ma, man xëri setub kocc bi, parfois damay soxla yu mel nii. Moom dafa dégg olof te Yàlla dafa def griot la, daa dégg, moom daa dégg. Waaye nag parfois ngay tarax-laxi ba dal ci géer bu yàqu, ndax olof sama maam kocc nee na géer bu yàqu moo rawub géwël. Nee na maanaam fekke mbojj ma moo tax ngay xam na dugub ja tollu.
Fekk mbojjay tax xam ni dugub ji tollu.
Yàlla nee na fekke mbojj a tax xam ni dugub jay toll. Waaye baay booy, dama ni ko koy tayit umpalewu ko de, dama ni ko koy tay Umpalewu ko. Barke yow mal xuloo jël basar. Léegi gars yi, sunu baay wax dëgg Yàlla Xaadim Sàmb, maanaam projet bu fi mas a tege rek wax na ca. Gis ngeen ko jamono yi ca ginnaaw amoon na sax benn jaxasoo bu ndaw mook patriote yi. Léegi nag Baye Boy, man damaa bëgg tey nga defal ñu ay ñaan ndax ginnaaw ay nag jàmm maanaam juboo nañu ñu nag yow wax dëgg Yàlla Baye Boy damaa bëgg nga ñaanal ñu ñaanal suñu président bii Bassirou Diomaye Diakhar Faye, maanaam lii mébétam ak li mu bëgg Yàlla defal ko ci jàmm. Xanaa loolu nag mën nga ñu koo baaxee.
Duma ci wax.
Baye Boy de nangatul wax ci Pastef rek, du ma ci wax, ñaan laa ci am. Waaw, kon defal ay ñaan.
Da ngay gone rek, waaye waxoon naa ne la détails yi bu ci du dama la wax ne la boo waree ci aw ñey ba wàcc ko loo warati mu ndaw.
Yaay yooyu dégg nga li mu wax, nee na da ngay gone rek, waaye waxoon naa la débat bi bu ci dugg ndax boo waree ci aw ñay boo ko wàccee loo warati mu daw, waaye cay boo waree gaynde Baye Boy. Baye Xaadim dama ne bis boo waree gaynde ci ŋaam ngay fanaan, dañ lay sàqami. Bis boo waree gaynde dañ lay sàqami kuruj fële la ñuy toll dégg sa colonne vertébrale bi naan kuruj kuruj kuruj. Mu naan boo waree ñay ba wàcc ko loo war mu dem. Wolof Njaay rey na leen, dama ne bis boo waree ñay wàcc ko war gaynde, barke yow mal xuloo jël basar yaay raw kirdan ci ŋaam ngay fanaan dan lay sàqami.
Dama la wax ne la ñey boo ci waree ba wàcc ko loo warati mu ndaw.
Waral yaa baay booy waral waral baay booy, ay waay waral waay waay baay booy waral, yow waral ñay wàcc ko war gaynde ci ŋaam ngay fanaan. Surtout kocc bi wax dëgg Yàlla dëgg du rombi nopp. Fa muy waxee nag peut-être am nañu dégg am nañu déggul, maanaam fit wa mu am bay war ñay, fit wu ko raw am na ko bay war leneen ak leneen ak leneen. Waaye nag bu leen fàtte ne gaynde mooy buuru àll bi nag, wax dëgg Yàlla nag war ñay taxuta war gaynde de. Di ay yaay bay booy boo fekkee ñay wu feebar siti ba yàqu nga nax ko ba war ko wàcc naan da ngay war gaynde, barke Rasulullah ci ngaam ngay fanaan. Non dañ lay sàqami day leer.
Tëjal paas boobu mu dem ci beneen.
Ah moom nee du ci wax xanaa nag kon dañu sànni sax ay xulwa baay booy, ah ñaanal ñu rek Baye Bassirou Diomaye Faye mii loo man ci moom.
Ñaanal ko rek. Vraiment awma dara lu ma leen di wax lu dul ñaanal leen Yàlla sunu borom may leen gudd fan ak wér.
Barke yomal xuloo jël basar pom du neew. Projet dañ koy protéger, dama ni projet dañ koy protéger, non projet dañ koy protéger parce que ñun dañ ñoo jaay sunu projet, ñu gis ko mu jaral ñu ñu jënd projet bi. Kon nag du nangu wax dëgg Yàlla kenn du ruur projet bi. Comme nag Yàlla def na ñun daanaka ay sàmm lañ, dañuy dàq dañuy kar, comme kar na nag ba wax dëgg Yàlla tool bi nee nga dootoo ci dugg, ah baax na, ah côté yooyu la de fokk nu rek. Lii de ba bëgg bii xaw ma ban de, waaye bii moom non bii dootul laal projet, bii moom dootul laal projet bii bañ na ba moom boo ko ci dee wax mun la génnal foofu, génnal foofu duma ci wax.
Duma ci wax, ñaan laa ci am.
Nan ko réussir ci ñëpp bu soobee Yàlla, jàmm rek la ñuy am parce que maanaam gis nga dañoo am projet boo xam ni wax dëgg Yàlla sunu bakkan lañ ci teg ci wa zaahiran ak wa baatiman, du nu nangu kenn di ko yàq. Parce que moom dafay laale woon ak gars yi nag, dafay laale woon ak chroniqueurs yi bàyyi Sonko yi de. Wax dëgg Yàlla xam naa xale Pastef yi nag, waaye dañoo xaw a kii nag, xale Pastef yi ñoo xaw a naqari deret quoi. Ñoom boo laalee projet bi rek am nga problème. Ñii li ñu yàq paa bii.
Man liñ ma yàq, li ma xele yi Pastef yàq ci àddina.
Non du yoon, du yoon, du yoon, du yoon. Yàq ngeen sans perle ma naqat nag, du yoon. Bañ yéen a ngi nii tax actualité mënatul am. Moom côté moom jàmm moom boo ko waxee mun la fair play laa woote. Seen diggante ngoog bàyyi Sonko ngoog bàyyi Jomaay ngoog du ma ci wax.
Tëjal paas boobu mu dem ci beneen.
Nee na du ci wax, ah du ci wax, wax dëgg Yàlla du ci wax. Ah pare na ci de, kii dootul laal projet, kii bu seenee projet day daw, kii bu seenee projet day daw. Sama maam Kocc daan na faral naan ab géwél bu reppee cib xare lu mu njiin da koy xeeb, waaye bu dee ba gisul lum xam non buy dellu mooy raw allemand, mooy raw Mercedes allemand. Barke yow mal xiyam. Kon gars yi noonu rek lay demee, talax-lax réew mi, rakkam rakkam jeeg rukkum rukkum ji lay bàyyi Sonko ji. Gars yi dafa am beneen actualité boo xamante ni gars yi ñu ngi ma ci sonal, muy kan? Azoura. Azoura Fall ak ki nga xamante ni moo di Bamba, xëy na dañoo am ay jàppal bàyyil.
Te ñoom ñëpp ñoo bokk benn affaire bu ñuy xeex, ñoom ñëpp ñoo bokk benn combat, ñoom ñëpp ñoo bokk benn projet. Mais xëy na réeroo dafa am. Te ki nga xamante ne moo di Azoura Fall, xam nañ ni dafa xaw a dafa tàng. Azoura Fall dafa tàng, dafa xaw a naqadi deret. Kon gars yi, dama leen di tegal Azoura rek, ngeen déglu ci tuuti rek, ma ñëw sànni ci ay kàddu, parce que nag réew mi dañ koo bokk.
Bamba Tenkaayeri, boo amee looy conseil, demal nga conseil ko sa bawol sa yaay. Man xaalis fekkuma, kër fekkuma, yére fekkuma, alal fekkuma, ànd ak nit fekkuma. Bu nekkoon ay milliards kese moo tax ma ànd ak nit. Bonoon Ousmane Sonko du ma ko xam, du ma xam Ousmane Sonko. Ousmane Sonko laa mujjee xam si ñi ma xam.
Gars yi, mi ngi noonu. Azoura Fall doon na koo xam ni wax dëgg Yàlla ràññee nañ ko ci ginnaaw Ousmane Sonko, ndax saa yu Ousmane Sonko daan génn moo yor li nga xamante ni moo di drapeau bi. Kon Azoura Fall, wax dëgg Yàlla, mook Bamba mi jaaxal na ma. Avant Bamba, Azoura Fall jamono yële ci ginnaaw génn na wax ay kàddu yoo xam ne xëy na ñu bari wax dëgg Yàlla dañ koo ñaawlu ci Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Tey mu ñëw mook Bamba, ñaar ñoo xam ne ñoo bokk lenn lu ñuy xeex, bokk benn projet. Wax dëgg Yàlla, affaire yi mi ngi bëgg a soof, parce que nag comme ñoo bokkoon lu ñuy xeex, bokk lu ñuy jaayante, maanaam te li ñu doon bëgg ak li ñu doon mébét am nañ ko. Kon yaakaar naa ni xuloo beeg xeex bi, xiiroo beeg ñaayoo bi, saaga yi mën na ñàkk, parce que nag yàgg nañ ñoo bàkke foo xam ne wax dëgg Yàlla ñun patriotes yi daawu ma neex, daawu la neex, daawul neex kenn ci ñuy seetaan. Mais nag ñun dañ daan continuer di protéger li nga xamante ne moo suñu projet, ndax kan du yow du man, Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak ki nga xamante ne mooy le président Ousmane Sonko ak parti bi Pastef ak projet bi moo taxoon ñun ñuy jaayante. Képp koo xam ne génn nga ci li nga xamante ne mooy di réseaux sociaux yi wax Ousmane Sonko naka su dul noonu, wala nga teg ci moom kàddu yoo xam ne tegginewul, wala nga saaga, wala nga wax ci moom loo xamante ne du dëgg, ñu génn wax dëgg Yàlla diffamé la. Comme ñoo nekkoon ci loolu ñun ñëpp, gars yi, encore une fois ñoo bokk leen lu ñuy xeex, te li ñu doon xeex am nañ ko. Kon wax dëgg Yàlla respect lan wane woon ba toll fi ñu toll tey. Wax dëgg Yàlla bu ko dara yàq, nañu ko continuer. Azoura Fall nag, wax dëgg Yàlla man daf ma commencé jaaxal, parce que nag maanaam doomu aadama da ngay xaw a do yor benn jikko, parce que nag blâmé mu ko nag, mais nit da nga yor benn jikko. Am na ñu naan dafa feebar, ñii naan nangam sangam, mais gis ngeen ko def na vidéo am ni carrément man dara jotuma. Kon benn instant gars yi, muy Azoura Fall muy Bamba, wax ak coow bu guddee ñaar moo ko guddal. Wax ak coow bu guddee ñaar moo ko guddal, parce que mënuma comprendre boo defee vidéo tey yow Bamba, bu subaa Azoura def vidéo, loolu mën naa indi ay wax, mën naa indi ay coow. Comprendre nga? Azoura Fall maanaam bu dul dara sunu grand la, magum la. Wax dëgg Yàlla projet bi nag, wax dëgg Yàlla, on se dit la vérité, projet Pastef focus national la. Focus bi daj bi doomu aadama yi doon focus ci projet bi, focus national la. Yow mi tee sa téléphone xëri dugal vidéo sax nga commentaire ci commentaire bu positif ci Seydina Ousmane Sonko, kenn gënu laa focus, kenn gënu laa jaayante. Focus bi, encore une fois, kenn ginta focus benn doomu aadama ci projet bi di projet Pastef, kenn gënu cee focus kenn. Ñun suñu mission accomplir nañ ko. Maanaam li doon suñu mission mooy fexe ba sensibiliser doomu aadama yi, sensibiliser nit ñi ñu xam li xew, ba mën a gëm ki nga xamante ne moo di Seydina Ousmane Sonko, ba mën a gëm li nga xamante ne moo di projet bi. Ñun loolu moo doon suñu mission. Keneen ku am beneen mission nag, ñun xamuñu sa mission lan la. Ku ci mel ni man xëri exemple, sama mission moo doon fexe ba doon tëkka 50 000 personnes ñoo may seetaan wala 100 000 personnes ñoo may seetaan par jour, ma fexe ba ñooñu di ma seetaan, ma attirer seen attention ci Seydina Ousmane Sonko, wax leen li nga xamante ne moo xew ci projet bi di Pastef. Loolu moo doon sama mission. Azoura loolu moo doon mission am, Bamba loolu moo doon mission am, ak bépp chroniqueur boo xamante ni yaa ngi bokkoon ci projet bi di Pastef. Kon benn instant am na ci loo xamante ni bëgguma ñu dem ba gagné li nga xamante ne moo di projet bi, ku ne taxaw fii naan li ma daj, li ma def, li ma nangam. Gars yi, am na ci loo xamante ni dadul ay teggin nit jëfe ko ba pare di ko wax. Peut-être lu baax aussi nit du ko def ba pare di ko waxaat. Nit ki boo defee lu baax bàyyil noonu, bref, parce que ñii dugg nañ kaso, du yow doo nga Azoura, keneen ak keneen ak keneen. Ñaata doomu aadama ñoo fi dugg kaso? Ñaata doomu aadama ñoo fi dugg kaso? Sa bopp nga xam rek. Am na ñoo xamante ne ba tey ñu ngi ci kaso bi. Kon benn instant gars yi faaw ñuy bàyyi xel.
Parce que li nga daj, daj naa ko, Bamba daj na ko, keneen ak keneen daj na ko. Amul benn doomu aadama bu nekk ci projet bii di Pastef te daju ko. Kon gars yi, faaw ñu bàyyi xel xam ni Sénégal maanaam ñoo bokkoon benn combat. Projet Pastef bi, sunu mission accomplir na ba Camerounais yi, Africains yi ñi ngi référencé wu ci ñun. Kon buñ ko yàq. Li nga daj laa daj, moom la Bamba daj, moom la keneen daj. Yow mi toog sa téléphone di commentaire, sama yaay booy ba ca kër ga moom la daj. Parce que combat bi am na ci ñoo xamante ne seeni xol rek. Waaye yow, nit pikki ci cardiaque, nit pikki ci cardiaque, Ousmane Sonko jàpp nañ ko, yóbbu nañ ko, mu daanu këlëb xëm, ñu say taal oto yóbbu. Mais tamit ñëpp a focus, focus bi focus national la. Waa diaspora bi kenn mënu leen ci. Lu fi waaye daj, nit daj na fi lu ko raw. Lu picc di yor di ñammi ñameeg moom, ah ñaye ngeeg moom ni mu gag moom te coow jibul bal tàkkul. Kon li ma bëgg ñu arrêté ko mooy maa focus, maa la gën a focus. Waaye yéyee sa waay, nañu bàyyi loolu. Loolu doxul, doxul. Fii ku ci nekk li nga daj, boo toogoon fi wax ko ñu ni la du dëgg. Ku ci nekk li nga daj, boo toogoon fi wax ko ñu ni la du dëgg. Waaye nag Yàlla dimbali nañu ba lañ doon daj pertuñu ko, ñoo am victoire, ñoo gagné. Kon nag namu ca jabbu ca, ñun ku nu ca ba max ñu jël. Projet Pastef nag dafa yaatu te mbooloo mu ne bu maanaam kilifa gu ne bu wootee ña koy wuyu si mën nañoo bañ a bokk jikko. Parce que nag Wolof Njaay day faral di wax wala sama maam Koccu, ñiy gàmm ak ñiy raas dem mënuñoo yem, ñiy gàmm ak ñiy raas dem mënuñoo yem. Ñun de wax dëgg Yàlla dañ doon gàmm, keneen ku ñëw nag pour raas dem sunu ŋaññe ci yow. Wax dëgg Yàlla ñun dañ doon gàmm, keneen kuy talax-laxe di rukkum rukkumee di layam layami di raas si déem, ñun raasuñu déem, dañ doon gàmm. Sunu mission accomplir nañ ko, nice nice quoi, wax dëgg Yàlla nice. Parce que nag ñëpp a focus, focus national la. Man mii ginuma cee focus kenn, yéen waaye yow waaye yéen a ma gën a focus. Man mi toog di def sama vidéo bii ngeen jël ko partagé ko ay doomu aadama pour ñu xam li xew, waaye yéen a ma gën a focus kat. Barke borom Touba, yéen a ma gën a focus. Nan waxante la fi ne rek, parce que man fii ma toog tey bu ngeen partagé wul vidéo bi nit du ko gis, bay xam li xëri wax, bay xam li Ousmane Sonko wax tey, ba xam li Ousmane Sonko nar. Mais bu ma defee vidéo 5 minutes mu wër àdduna, ndax yow ku la gën a focus yow mii di ma seetaan. Ah waay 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 sa waay, bàyyi leen li ñuy def, bàyyi leen li ngeen def. Fii gars yi wàcc nañ ci terrain bi, gars yi def nañ lépp, mission accomplir nag. Bu kenn yàq maanaam xew wi, bu kenn yàq xew wi kat, parce que nag ñun dañoo nekk ci mise à jour réew mi, bu kenn yàq xew wi. Ah waay, focus nous encore une fois waay, maa focus li ma daj, li kee daj, li kee daj. Gars yi réglé leen laa la wax, réglé leen. Dama ni barke borom Touba am na ci loo xamante ne bu nit yëkkati woon kàddoom léegi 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 ni la man projet Pastef bi mu démarré ak léegi, lii ak lii laa ci dund, lii ak lii laa ci daj, lii ak lii laa ci daj, lii ak lii laa ci perte ci ay millions, doo ko gëm. Projet bi li ci perte ci ay li ci nit perte ci ay millions, ay millions de projet bi rek la ñu bëgg perte ci ay millions, bul xam nu mu toll. Am na ci loo xamante ne kenn mënu koo wax, kenn mënu koo, kenn mënta wax lépp. Liy duuf ci nag bi xajul ci cin li. Focus nu tan bàyyi dof dof lu bi.
Pour ñu tabax réew mi. Loolooy li ëpp solo.
Jërëjëf.
E dey smoke igbo.
God have mercy upon us.
E dey take ndị ahịa. E dey take ndị ahịa.